Te Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare. Bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan, waaye bàyyi la nga nuyoo ak waa Bambey ñi nga xamante ne ñëw nga fi, ñu war seen cofeel ci yow. Li la fi andi nag mooy sa xarit, sa doomu ndey Sa Touba di takk soxna, nga déplacé wu ñëw. Wala bàyyi nga nuyu, wax ñu tamit tuuti sa diggante ak Sa Touba, Modou.
Waaw, Alaaji Lamine, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu sa naataango yi taxaw fi yëpp, di nuyu waa Bambey yi ñu fekk si fi nag, fi ñu doon ñaane soxna tey. Ke dalal nañu dalal bu rafet vraiment, xam nga, may ñu soxna ci jàmm. Lu ñu ñaan rek Yàlla, soxna si ñu may tey, Yàlla barke sëy bi, def ci njaboot ju bari te barke ba ñëwaat fii incha Allah di tudd ay doom, xam nga, di may ay doom. Yàlla daal dafa leen jàmm ak Sa Touba, suñu xarit, suñu nit. Xam nga, moom lu mu nekk ñu ngi ca, ndax ñun lu ñu nekk rek moom mu ngi ca. Moo tax fu mu mën a xewle tey, bu ñu fi nekkee incha Allah dañuy dem teew. Loolu war suñu teewaay tey, di ñaan Yàlla barke sëy bi incha Allah.
Bari na luñ koy dégg muy wax ci yow, muy wax ci yow, fierté bi mu am ci yow, fi mu jaar ak yow, teraanga yi nga ko defal, dalal bi nga ko dalal, dëkkoo bi nga xamante ne dëkkoo woon nga ko. Lan moo nekk ci Sa Touba ba loolu noonu nga yaatal sa xol defal ko ko loolu?
Non, non, moom mooy baax. Li mu wax yëpp vraiment ci moom la nekk. Saa yi lu mënoon am, Yàlla booy nañu, yàgg na boobu, xam nga, ñun ñëpp kenn du ci lenn, xam nga, ba tey Yàlla am fu mu ñu yeggale. Moom it ku ñàkk ki ñaan la, parce que bu ko neewoon, xam nga, comme ñëpp yi def rek na ci ay affaire boppam. Mais vraiment lu mu mën a nekk ba ñu xewle, day bàyyi lépp ñëw. Te comme li nga wax, fu mu toog, xam nga, di wax ci ñun lu rafet. Mais li may wax rek, li muy wax yëpp ci moom la nekk. Moom mooy nit ku baax, nit ku am coloré, nit ku mën nitam. Moo tax nag moom dañ koy ñaan rek incha Allah Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam yëpp.
Lan nga wax waa Bambey? Parce que bi nga ñëwee tamit ñoom ñëpp.
Ah non, Bambey sama dëkk la. Gis nga, kii mooy Laay, way Laay Sow fii ba yow. Kii mooy borom Bambey. Saa yu waroon ñëw, moom laa koy wax léegi quoi, ma ne ko péage bi xam naa moo kii lu bari. Mais fu mu doon mën a ñëw rek ay jom sa Yàlla, xam nga, fu mu doon mën a ñëw dama doon jaar fu duggee moom ak papa. Fi yàgg naa fi ñëw Bambey quoi. Fii dëkk yu bari, dëkkaat yu ndaw yu bari ci biir, xam naa ne bu baax quoi. Vraiment moo tax kontaan ci waa Bambey bu baax. Di sàkkuwaat ñaan rek, di wax, xam nga, ñu yokku ñaan yi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal yëpp.
Nan nga yëgee nouvelle bi am démb, Lac de Guiers numéro 2 démb mu génn prison bi, remercier la solennellement, ni tëdd na ba guddi sax jóg di la ñaanal? Nouvelle bi noo ko dundee génn
Loolu moom vraiment dafa daw suñu yaram lool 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 lool. Parce que li muy wax chaque fois rek day wane ni lamb ji ay adversaire lañ pour ay minutes, bu jeexee ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, xam nga. Te wax dëgg Yàlla, li mu def démb wane na ko. Lu ñu wax ñun, luñ ci def dañ ko def te Yàlla tax, diggante mbër ak mbër. Tey bu nit nekkee ci bànneex, ay nitam war na ñëw taxawu ko, comme mu nekk ci naqar tamit. Te loolu damay wax rek, àdduna moom Yàlla mooy teg nattu ku ko nekk, ku ko neex. Ndax na Yàlla na Yàlla, xam nga, mu nekk yëkkatiku ci moom. Ñi fa nekk tamit Yàlla suturaal leen, génne leen. Te lu leen taxoon ñu yóbbu fa, ñu dem fa, ñu bañ ko defati. Vraiment kontaan nañ bu baax, di ñaanal Yàlla Sénégal yëpp.
Dernière question mooy dem nañ fa ci prison bi, ci mbapat bi ñoo ngi fa woon, mais for nañ ci yowu boy foofu ñu ni ñu li fa ëpp ci ay ventilo Modou Lo moo ko fa andi. Mais Modou yooyu daf koy def, du ko wax, te pourtant mën nga ko def, nit ñi gis ko, roy ci lu mel noonu. Lan moo tax boo ko defee nga ko def ci pet? Lan moo tax nga koy nëbb?
Wax rek, non, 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 xam nga rek affaire yi moom li may wax, lu waaye def te Yàlla tax moom jarul yu bari, xam nga, ñu koy kii daal. Vraiment kontaan nañu bu baax.
Petit roi.
Ñaan Yàlla.
Petit roi wala grand roi? Am. Waaw, waaw, merci, merci, merci. Kontaan nañ.
Xale leen ko mu dem. Ci kër gi fii.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre site yi nga xamante bi nii ñoo déplacé woo Dakar, tey ñëw fii nga xamante bi nii mooy Bambey. Ki ñu fi andi nag mooy Alaaji Sa Touba. Yàlla suñu borom dogal ñu koy takkal fii soxna, di ko may ñaareel bu tudd Soxna Jaara Buso. Ba tax na tey ay am di jàmmam, waa Bambey gi yëpp génn, mbokki Touba yëpp génn, mbokki Bawol yi yëpp génn, am di jàmm ya xarit yi aussi tamit génn. Waaye Jibi, tey yaakaar naa ne ñoo ngi fii tey ci Bambey. Kii mooy Jibi Kare, yaakaar naa ne xam ngeen ko, muy frère ci Sa Touba, ñu koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Tey nag délégation bi ñu àndal bëri na, waaye tamit dañuy sant bu baax parce que bu ñëwee fekk fi ay mbokki taalibe, fekk fi ay sëriñ, fekk fi ay am di jàmm, ñu mën noo jox micro ne ñu yëkkati leen doxal. Loolu yaakaar naa ne ak taalibe rek moo ko mën a maye, ak yaatal rek moo ko mën a maye. Sang bi, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar yéen ñëpp. Ba tax na tey délégation bi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, ñi nga xam ne ñooy mbokki Ndakaaru yi, nga xam ne fépp fu Sa Touba teew fu nekk ñoom teew nañ fa, muy naqar, muy bànneex, muy lépp bokk nañ ko ak moom, ñuy ay wóllëre yu yaatoo yaatu. Ku ci mel ne Alaaji Jaañ Efficace, nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mu nekk fële ca Touba, nekk nit ku baax, di xaritu Sa Touba, ñuy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Kii nag yaakaar naa ne xam ngeen ko, muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar, borom Saalum ak Ndakaaru, muy nit ku baax, di ku am xam-xam, di ku am sutura, di ku am wóllëre. Tey yaakaar naa ne teew na ci bis bi. Bu ngeen ko gisee, xam naa ne tey xol yëpp sedd na. Keneen ki ci topp nag, yaakaar naa ne mooy Serigne Mor mu Serigne Babacar. Moom tamit wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku baax, bokkoon Sa Touba ak Parcelles Assainies ba tuxu këram gële nekk ca Malika. Moom tamit tey ñëw na ànd ci délégation bi. Kon sëñ bi, yaakaar naa ne mbégte la ak contentement waa Bambey gépp am ko ci yow. Waaye fi ñu war a njëkke nag mooy Serigne Alla mais di borom Bambey, nga xam ne tey moo dalal gan yëpp. Tey wax dëgg Yàlla, cër bi ko suñu borom may tey fàtte na ko ànd ci ak ñun. Képp koo xamante bi ni ñëw na fii grâce à moom, moom nga dégganteel ba mu andi la. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku am sutura, wax dëgg Yàlla, nekk koo xamante bi ni man sama xarit la, sama wóolëre la. Sëñ bi, ñuy kontaan ci yow bu baax a baax, di la bége. Waaye tamit kii mooy Serigne Fallou Mara bu jàmm gën, Serigne Fallou Maraxib, nga xam ne yaakaar naa ne moog Sëñ Siidi Mbàkke alxuraan mel ni mi ngeen dégg, tëdd rek moo leen di tàqale. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku baax aussi tamit, ñu ànd ak moom jataay bi. Yaakaar naa ne ñin àndal tey ci mbooloo mi tamit bëri na. Kii ngeen di gis tamit, yaakaar naa ne mooy Serigne Mor Cissé bu jaamal, nga xam ne moom ak Sa Touba yaakaar naa ne def na 10 ans wala 15 ans de carrière. Kenn ku nekk xam ci moromam lu bëree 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 bëri, rawatina ci lu baax. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar ñu dund ko nag, sekk ay kóllëre yu rafet a rafet a rafet, macha Allah. Kii aussi tamit gis ngeen ko ci délégation bi la bokk, Alaaji dégg daaj menn mi ngeen xam. Yaakaar naa ne tamit macha Allah, lépp loo xamante ni mi ngi jàll ci émission yi, dégg ngeen ko ak kaddu gi, ci yar bi, ci teggin bi, ci discipline bi. Yaakaar naa ne sëñ bi, tey lii moo nekkoon délégation bi ak ñeneen ñi nga xamante mën nañ leen a tudd ak ñin mënta tudd. Di wax ne daal ñun mbégte la ak contentement tey ñu teew fii. Bañ a guddal rek. Ñun de wax dëgg Yàlla, li ñu xamante ak moom réccuñu ko, parce que mi ngi ñuy jàppale ci saayir, mi ngi ñuy jàppale ci baatin, nekk nit ku am sutura, nekk nit ku am yar, nekk nit ku am teggin. Kon yaakaar naa ne lépp lu mu xewle tey Ndakaaru, mën naa ne événement bu mag moo fa xew, mais ñun dañoo fàtte événement ba, di ci jéggaluwaat bu baax a baax, ànd ak délégation bi ñëw fii ngir Sa Touba li nga xamante bi nii ji nañu ko ak ñun. Kon yaakaar naa ne dañuy jox kii rek mu sànni ci benn kàddu rek, comme temps bi xoj nañu, bu ko defee ñu wéyal liggéey bi. Sëñ bi, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, nga présenté wu, wax yow la kan.
Man Cheikh Senghor laa tudd.
Cheikh Senghor.
Dëkk Diourbel, financier. Man maa yoroon Sa Touba bu muy bëre.
Macha Allah.
Man maa délégué, jiite délégation bu jógee Dakar. Kii Ousmane Nara, promoteur bu nekk Diourbel. Waaw, man maa yoroon Sa Touba bu muy bëre. Maa nekk, maa yor écurie Mbayar.
Maa ngi lay dégg ci rajo bi. Sa Touba day ku baax. Man maa ko engagé combat yi mu doon bëree, man maa ko doon engagé. Ba bi mujj a bëre drapeau Modou Lo, mi mujj a bëre mook Cheikh Niang Mbacke, man mi maa ko engagé. Kon nag xam naa ci moom lu bëri. Ndax ba muy bëree ay poids léger ba dem ci grand combat, man mi maa ko yor, xam naa kan mooy Sa Touba. Xam na lan la ma jëriñ it, xam naa lan lay jëriñ doo aadama. Jurbel xëy na délégation ëpp na nii, mais Sa Touba, Sa Touba ñëpp la, ñëpp la fi nekkal. Foo duggee Jurbel da nga yaakaar Sa Touba ñoo ko moom. Nga dëgg nga dugg Dakar da nga yaakaar Sa Touba ñun ñii ñoo ko moom. Moo tax ñu ngi leen, képp ku ñëw fi rek xëy na sagoom moo tax nga ñëw fi. Ñu ngi leen di gërëm, képp ku fi indi jàngaro wala képp ku fi métit rek, yal na ko Yàlla saafara ci darajay bés bi. Sëy bi nga xam ne dañ koo takki, yal na leen may Yàlla may njaboot bu barke. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag.
Jërëjëf.
Bu ci kanam.
Jërëjëf. Ayca sëñ bi mu na tëj waxtaan bi rek daa.